الحمد للحق المبين من كونه لي يبين على الكتاب المستبين مع جميع نعمي. الحمد للحق المبين من كونه لي يبين على الكتاب المستبين مع جميع نعمي. أحمد ربي العظيم حمدا كثيرا لا يريم، مصليا على كريم قاد الورى للمنحمين.
Bu àddina doon sax kon mënees sa sori ci mbiram, waaye ginnaaw àddina moom ñëpp fiy jóge. Li amoon solo mooy jóge gi nga nekk ci li nga war a nekk, def li nga war a def, comme ni ko sëñ waxee rek, ba dem noppalu ji. Loolu moom du lu yomb.
Mu ni Baye Demba day ndegam àdduna moom deesu fi sax, te faaw nga liggéey ba yàgg nga wàcc dem fayeeku sa la nga liggéey, comme ni ko sëriñ Jigal waxe. Nee na kon moo tax mbiram waay wax du ci mën a sori.
Waaye léeg-léeg.
Waaye léegi-léeg.
Du xam li tax gudd fan ñu war koo ñaan.
Nee na léeg-léeg du tax mu xam lan moo tax nit di ñaan gudd fan.
Àddina mënta neex.
Nee na àdduna mënta neex.
Kon gudd fan ku ko ci ñaanit.
Nee kon gudd fan ku ko ci ñaanit.
Ay métit rek cay ëpp.
Nee na ay métit rek moo ciy ëpp.
Kon buñ ko dee ñaan.
Nee kon bu ñu ko dee ñaan.
Mooy def fi lu baax.
Nee def fi lu baax.
Loo xam ne boo demee.
Nee loo xam ni boo demee.
Buñ la fayee nga bëgg a ñëwaat ngir gën a liggéeyaat.
Nee buñ la fayee nga bëgg a dellu ci àdduna ngir gën a liggéey.
Baye Demba nag.
Nee Baye Demba nag.
Bokk na ci loolu.
Nee bokk na ci ñooñu.
Wax naa leen ba tey.
Nee wax na leen ba tey.
Ne leen sëñ Mourtala bu amee kër fii.
Nee sëriñ Mourtala bu amee kër fii fi Bambey.
Moom moomu.
Nee ginnaaw Yàlla Baye Demba Thiam moomu.
Ak sëñ Cheikh Tedd.
Ak sëriñ Cheikh Tedd la.
Baye Demba fare ko foo xam ne.
Nee Baye Demba fare sëriñ Mourtada foo xam ni.
Fare fa ak njabootam.
Fare fa ak njabootam.
Ba Bambey daanaka.
Nee ba Bambey daanaka.
Ak njabootam xamuñu fi woon ku dul moom.
Daanaka ak njabootam xamuñu fi woon kenn ku dul Baye Demba Thiam.
Sëñ Mourtada it jox ko fi cër boo xam ne.
Nee sëriñ Mourtada jox ko fi cër boo xam ni.
Ci lewetam.
Ci lewetam.
Ak xolam bu rafet.
Ak xolam bu rafet.
Ak pas-pasam.
Ak pas-pasam.
Ak bëggit sëñ Mourtada.
Ak bëgg gu mu bëgg Cheikh Mourtada.
Lii tamit.
Nee lii tamit.
Wax ngeen dëgg.
Nee yéen dey badd wax ngeen dëgg.
Ndax moo ànd ak yéen ni ko Pape Moussa waxee.
Nee moo ànd ak yéen moom Baye Demba ni ko Baye Moussa mi waxee.
Ñëw.
Ñëw.
Te la ko jiitu it.
Te nee la ko jiitu it.
Daana ko wax.
Daana ko wax.
Di ko def.
Di ko def.
Waaye ba mu demee nag.
Nee waaye moom ba mu demee nag.
Ba loolu li koy doy.
Ba li koy doy.
Mu ànd ak yéen.
Mooy mu ànd ak yéen.
Sëñ Mourtada dem.
Sëñ Mourtada dem.
Booba xam na ne moom mënatul a am wéttal.
Nee na booba Baye Demba xam na ni mënatul a am wéttal ginnaaw Cheikh Mourtada dem na.
Mu xam ne.
Nee moom mu xam ni.
La fi newoon.
La fi newoon.
Moo ko mën a fas mu dëgër.
Nee moom moo ko mën a fas mu dëgër.
Ne bu leen bàyyi woon rek it.
Nee na moom Baye Demba bu leen bàyyi woon rek.
Noog yéen du nu tàggoo ba faaw.
Nee na kon moom sëñ Mamour mii de du tàggoo ak njabootu Baye Demba gi ba faw.
Ndax ak njabootu Baye Demba.
Nee ndax njabootu Baye Demba Thiam.
Ay rakk lañ leen jàppe.
Nee na ay rakk lañ ci moom.
Ak i doom.
Ak i doom.
Kon duñ mën a tàggoo.
Nee kon duñu mën a tàggoo.
Waaye mu ñëwal boppam nag.
Waaye nee rawatina Baye Demba ñëwal boppam.
Fasal ko boppam.
Fasal boppam kóllëre googu.
Fas boo xam ne.
Nee na fas boo xam ni.
Ñun ñëpp kenn mënu ko cee dagg.
Nee na yéen mënu leen ko dagg, moom it mënu ko dagg.
Loolu nag.
Nee loolu nag.
Ndimbal la.
Nee ndimbal la.
Du lu yomb.
Du lu yomb.
Mën ngaa jaar fa nga bëgg a jaar.
Nee na nit mën naa jaar fa mu bëgg a jaar.
Waaye jaarale fa ña nga bëgg ñu jaar fa nag.
Waaye nee na jaarale fa ña nga bëgg ñu jaar fa.
Ba noppi yeew leen fa.
Ba noppi yeew leen fa.
Ba mënatuñ faa jóg.
Ba mënatuñ faa jóg.
Bëgguñu ko it.
Te it bëgguñu faa jóge.
Loolu moom ak ndimbal la.
Nee loolu ndimbalul Yàlla la.
Kon xëy na moom war naa sant Yàlla fee mu nekk.
Nee na Baye Demba fee mu ne ci àjjana war naa sant Yàlla.
Waaye yéen it war ngeen sant Yàlla.
Nee na waaye yéen njabootam war ngeen a sant Yàlla.
Wàccoo na ak yéen.
Ne wàccoo na ak yéen.
Waaye yéen itam.
Waaye ne yéen it.
Rusloowu leen ko.
Rusloowu leen ko.
Moo nun tam nun ñi nag.
Ne ñun nii nag.
Liñ ci wax rek la.
Ne lii mu ci wax rek moom la.
Fii seen lépp.
Nee na fii seen lépp.
أشكر ذا العرش المجيد شكرا يلاقيه مجيد مسلما على الوحيد بكلكلي وكلمي.
Waaye ñu ngi lay sant yow rek, ginnaaw moom xam nañu ne li leen yëkkati rek mooy lu feeñal bis bu màgg bi. Xëy na ñu tànn ci tuuti rek, du sànn bi itam du am solo rek, mooy ginnaaw bi ñu la sante ci sa taxawaay yow surtout, ndax dañuy wax ne toujours xale nga, waaye ñu ngi lay ñaanal Yàlla mu dimbale la bu baax. Wax naa la ne sa papa sëñ Alaaji Cheikh Samb xaritu sëñ Mourtala la woon lool, waaye xaritu sëñ Mourtala rek ñun damay wax ne toujours ñun duñu ne diwul nangami sëñ Mourtala, ndax dafa bokkul, du jàggi ne xaritam wala nitam wala moo xam lu nit nekkoon ci du ñu xool position boobu ci suñu côté. Li ñuy xool mooy ki ñu ko séqal, li ngay doon doon ndaw, ñoo gis ñu ngay jéem a góorgóorlu di jaar foo xam ne ñu ngi la ci ñaanal Yàlla. Waaw, li nga ci waxee, li ci des amul solo, mooy bés bi rek. Bés bi moom ñëpp ko bokk. Wax nga fi nga jóge, sëñ Touba it fonkoon ko. Fii tamit ñu ñëw fi di ko fi defee loo xam ne ndigalul sëñ Mourtala la, ndax daf maa waxoon ne mën naa koy defee Dakar moom ak Laylatul Xadar. Defe naa ne bu dul 85 di 86, ma di ko fa defee ba 2003 xaw ma 2001, mu woo ma ne ma dafa bëgg fii la ko doon defee lu jege 30 at wala ëpp, xaw ma ñaata at la sax. Fii daal la mosoon di defee ba gàmm ak Bambey, ku ne xam na ne fii la ko doon defee. Bi 2 at nag ba mu daataan dem ci la moo ne naa ñëw di ko fi defe se moom mu jàll Touba. Loolu moo ñuy indi, ndaxte ñun ñaari lenn loo xam ne danañ ko mas a woote ba ci Laylatul Xadar googu mu ñuy wax sax, su masaan ñëw dama naan ginnaaw soxna May da ko def, donte ndigalu sëñ Mourtala it na daayir ba na bu ñu yëgle ñoom nañ ko yëgle, waaye ñun duñ ci sax feeñ. Nañ digal la daal boo xam ne bu guddi gu jotee ñu dem def ko foofu, bu noppee dem. Fii tamit noonu la defee. Fii tamit daanaka defe naa ne doo dégg mukk ñu nga ne ñu ngi koy woote ci woote, dañ koy bàyyi rek. Moo tax ñu ngi ci sant nit ñi nga xam ne ñëw nañ ci, te ku fi ñëw rek Yàlla rek moo tax ngeen di fi. Guddi la it, maanaam bés la boo xam ne ñëpp ko war a màggal, ndax guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, guddi yonent bi mooy guddi goo xam ne ci la ñëw ci àdduna. Ñëwam ci àdduna du ñëw ci du dafa nekk loo xam ne mooy luy sowee doomu aadama. Ginnaaw nag lay ci la lépp loo xam ne moo nuy dimbale ngir tey ak ëllëg. Kooku day guddi goo xam ne màggal ko, ni ko sëñ Touba wax rek, ne ku ko defee defin woo xam ne wa ca war la, mooy def ko defin woo xam ne dëpp dugaloo ci dara lu ca bokkul. Bu boobaa dana la ca nekk ci biir lu am solo la. Loolu rek moo tax ñun tam ñu fas yéene ko ànd ak mbooloo mi, ànd ak jullit yi fi nekk, ànd ak kilifa yi, ànd ak daayira yi, ànd ak waa dëkk bi tamit ngir màggalal ko ko. Loolu rek moo waral ñu am mbégte ci ñëw gi ngeen fi ñëw, di leen ci sant bu baax.
شكرته إذ خصني بخدمة الماء الثني ذا خدمة في العلن له وفك واللمي.
Bu ñu waxee nag Serigne Touba ak gàmmo, yaakaar naa ne kuy gàmmo ci Sénégal, yaakaar naa ne ci Sëñ Touba nga koy royee. Jàpp nañ ne Sëñ Touba li mu def ci gàmmo, benn benn jullit wala kenn defu ko ci gàmmo. Ba njabootam gi yëpp tamit, ñëpp ñi nga xamante ne bi mooy njaboot ak Serigne Touba gi, foo dem fu nekk tey ñi ngi màggal bis boobu. Fii nga xam ne nag mooy ci Bambey, sëñ Mouhamadou Mourtala moom di sëñ moom moo fi nekkoon, doon fi gàmmoo, di fi taxawee guddeeg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ba Serigne Saliou moo ko joxoon ndigal mu ñëw Touba bokk fa ak moom. Fekk booba léegi nag teguñu ci 2 at, mu sëñ bi daal di jox ndigal sëñ Mamor mi nga xamante ne Bi tey moo taxawee ba taxawaayu sëñ Mourtala te mat ko sëkk, ñëw moom la dëxal fii, mu fi taxawee fii ci màgg ci gàmmu gi fii ci Bambey. Nga xamante ne bii waa Bambey tey man maanaam am nañ cër bu rëy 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 ci Sëriñ Touba, ndax ku toll ni Sëriñ Mourtala ñëw fi, am fi kër, def fi ab taawam, soxnaam nekk fi, soxna Maam Mbar moom sëñ Fallou, nga xamante ne bii ni mu yéeree waa Bambey ak ni mu bëggee waa Bambey ak taxawaay bi mu taxawee waa Bambey ak ni mu leen di yéere, ni mu leen di aaree, waxuma la Bambey donc, waaye tund wi yëpp koo wax mu ne soxna Maam Mbar moom sëñ Fallou. Jàpp naa ne moom bu doon jigéen da di jigéen, waaye yaakaar naa ne aw turam fa mu àgg ak liggéey bi muy liggéeyal lislaam ak li muy liggéeyal fii ci Bambey, yaakaar naa ne góor nekk na fi te liggéey boobu li soxna siy def defu ko, ndax taxawu na góor ñi, taxawu na jigéen ñi, maanaam da leen di jàppale ci saahir, di leen jàppale ci baatin. Ndax da ngay gis koo xamante ne bii toog naa këram, ku nekk ñëw di saalit, ñëw taxaw naa kër soxna Maam Mbar, mu ne ba ma fii ñëw nangam ak nangam laa meloon, te léegi fi mu nekk nii maa ngi tool def naa nangam ak nangam, te Yàlla ak jëmmi jiyee tax. Te man mi day naa ci seere, ndax man mi ba may doon di jàngale ci ay mbaar laa nekkoon, te léegi maa nga nekk foo xam ne bi mu ñëwee soxna si, bi muy ñëw du ma ñëwee ba ma ko xamee léegi, léegi ab directeur laa nekk fa nga xamante ne bii foofu laa nekk, te lépp ci barkeeb soxna si la. Kon soxna Maam Mbar, dañuy ñaan nga yàgg fi. Guddi gii nag ñuy màggal, dañuy wax ndax sëñ Touba moo ne taasimuhu bi sunnati yaquduna li jannati. Nee na bis bi moom di guddi Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ku koy màggal teg ko ci sunna dalay wommat ba jëmale la àjjana. Kon yaakaar naa ne lépp loo xamante ne bii nit def na ko ci guddi gi tey, wala nit ñaan na ko fi tey, suñu borom dana la ko fay, dana la ko fulandil. Léegi nag xam naa ne li ñu bëgg na wax, dañoo taxaw ci kanam yaaram bi ba yaakaar naa ne li ñu bëgg na wax lépp yaakaar na duñ ko mën a wax, waaye sëñ bi li ñuy wax sëñ Touba ak gàmmo daal, sëñ bi ku fonkan gàmmo la, ku ci daan taxawee gàmmo la, ku bëggan gàmmo la, ku ci joxe woon ndigal tamit ñu koy def.
تعظيم بالسنة يقودنا للجنة بازدياد المنة لمخلص معصم. فمن يعص مولدا نبينا باب الهدى فلا يحاسب غدا فطرما وعصمي.
Ñu ngi jotal sunu nuyoo ci turu président Ahmed Fall, président kuréel de Raka, jëmale ko ci sunu imam Serigne Mamor Mourtada Mbacké, di ñaan Yàlla bàyyi ko fi mu yàgg sunu kanam, ñu yàgg ci gannaawam, ànd ak moom gunge ko ci liggéey bii mu sumb, di ko liggéeyal lislaam, di ko liggéeyal waajur mu tedd wa Cheikh Mourtada Mbacké. Di nuyu le préfet du département, di nuyu madame la présidente du conseil départemental Adja Aïda Mbodj, monsieur le maire, tout le conseil départemental, les chefs de service départementaux. Ñu ngi beral nuyoo tam Serigne Cheikh Tedd Mbacké, di teer ci soxna Mamar Mbacké, di kol Falilu, di coloré kuréel ñaar rakk yi, ndax at mu nekk elle est présente à Saint-Louis ñaar rakk yi. Yal na Yàlla fay Mbacké jéego yooyu ngay ji jóg di ko ñëw Ndar at mu nekk ngir teew bis boobu ñuy sargale sa maam Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasul. Sëriñ bi, délégation bi jóge Ndar tey la xëyee Ndar ñëw fii fekk ci màggal gi. Ren mooy 25 ans ñu fi ñëw, 25 ans, 25 ans du 25 jours, du 25 mois. Pratiquement toute notre jeunesse ñu ngi ko ànd ak moom ci ñaar rakk yi, mu nuy tette, di nu tette, di nu ba di nu indi Bambey.
Ci ni ñu sëriñ joxe kàddu gi, di la nuyu sa gan yi nekk ci sa wet, waaye di nuyu taalibe yi fi toog yépp. Xanaa di la ndokkeel rek ci gàmmo gi, ndax tey jii la Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam ñëw jamono. Loolu jar na ndokkeel ci ko ci tànt bu mel nii, taxawaay bu mel nii. Waaye ma la ci ndokkeelaat it, ndax Yàlla moo ko terale Cheikhul Khadim ci bëgg gu Cheikhul Khadim bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba lu mu am rek tudde ko ko, ba ki mu mujj am ci góor muy Mawlaana, ci weeru gàmmo wii la ñëw. Bis bii nu gàmmoo bi mu dellusee ci la Cheikh Mouhamadou Mourtada ñëw jamono.
Fekk yonent bi am tur ba noppi. Suñu ñëwandoo woon du am tur, waaye bis bi, bi mu dellusee la am tur, mu tudd Muhammad kese. Waaye la ci gën a yéeme nag, moom dafa indaale turam. Loolu nag, tànt booy dem fekk fa lu mel noonu yombul. Te weer wi, bis bi, lu nu mës a bëgg ci moom, bu nu ko gisee rek dana ko koy wax, ndax xam nañ ni fii moom da ciy bég ba day sigéré, loo ko laaj mu jox la ko. Daan naay def bu ma nuyoolee ay gan ba leen di gunge, mu ne ma: "Xanaa dangay dem?" Ma ne ko: "Déedéet, du ma fekk Muhammad muy gàmmal boppam, mooy wëri ku gàmmal Muhammad." Mu doon koo xam ni li mu nuroog yonent bi bari na. Boo ko déggee dëgg-dëgg, da nga gis ni mosoo dégg mu wax la dara lu weesu yonent bi, ndax bi ko Sëriñ Tuubaay am, booba amatul sëriñ. Booba Sëriñ Tuuba amatul kenn, daan na wax machaayixi Sayyiduna Jilaani. Waaye bi mu koy am, mi ngi tolloog baana li kulli man lahu maqulu ana wasilati huwa rasulu. Moo tax Sëriñ Tuuba bi mu koy am, bi mu indee yonent bi rek la roy. Sëriñ Murtada, yonent bi la ci Sëriñ Tuuba bëggoon a exposé, wane ne mi ngi noonu. Moo tax bu la joxee ndigal ne la gàmmool ma fii, fi ma ko daan defe, kooku isne la, ndigal dafa fort, fal isnu shartun fi qabuli shani. Moo tax mbir yi du deltu gannaaw, ci kanam lay jëm, ndax ndigal la. Mu mel ne itam ndigal googu mu la jox, fekk na sa maam wax ci lu bare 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 bare. Kon su la ko joxee, mu ngi bëgg, ndax dañu wax ne Sëriñ Maam Mor it li mu leen sant ci gàmmu, dañu wax ne boo bëggee sa njaboot bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fexeel ba seen alal dem ci guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ci demee ñoom ñëpp, ku ko ci def sa alal, yonent bi da nga ko bëgg te doo ko sañ a bañ. Sëriñ Maam Mor mën na koo def te dërëmub kenn du ci dugg, waaye bu ne bàyyi naa leen ak ñoom, bàyyi naa leen ak loolu, dafa bëgg ngeen bëgg yonent bi, te ku bëgg yonent bi bëgg Sëriñ Touba, ndax Sëriñ Touba yonent bi la gën a bëgg ci àdduna. Ci biir loolu nag, sëriñ bi, ñu lay ñaanal nga yàgg te wér, ndax mag ñi sax soxla nañ la, waaye ndaw ñi ñoo la gën a soxla, parce que jamono bi dafa xawee da jaxasoo. Mu mel ne sa message biñ lay ndokkeele bii weesu ci màggalu Tuubaa gi, ñu ngi la ci ndokkeel bu baax, ndax lu bari woonoon ma téléphone ne ma siyaareel nu sëñ bi te ndokkeelal na ko, ndax amuñu woon jot safanteeg moom. Waaye ni ngay doxe ci biir àdduna bi, ku amul izn mënoo ko. Wa daaiyan ilallahi yàgg na fi, wa daaiyan ilallahi yàgg na fi lool. Waaye li nga xam ne moo jafe, bi iznihi wa sirajan muniran, boo amul ndigal doo am loolu, ndax ku amul loolu ndigal doo am résultat. Man ngaa def nag, waaye doo am résultat fekk amoo ndigal. Waaye ci sa biir doxalin, ansaaru diin bi nga xam ne ay xale lañ yoo xam ne sa asalib daawa ni ngay wootee ci lislaam, fexe nga ba def ko ci ñoom, ba boo leen dégloo ñuy wax, nga xam ne ñii ci sa suuf la ñu génne. Te ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana wa jadilhum billati hiya ahsan. Moo tax benn waay nee na ma bu defee discours ci màggalu Tuuba, ñépp a ciy gis seen bopp, ndax dañuy xam ne islam ségéré na, ndax jikko ñëwati na ci biir, ñu jàngale ko ci biir daara ji. Te problème bi problème mu jikko la. Ñu ne sooy wooteel Yàlla, da ngay woote ci fànn boo xam ne da ngay am xikma, te langage bi ngay defee day rafet. Waaye wajaadilhum billatii hiya ahsan, sëriñ bi daf ñuy wax ne bu la nit tooñee ci xam-xam, na nga ko tontu ci xam-xam. Bu la nit tooñee ci xel, na nga ko tontu ci xel. Foofu doy naa yem. Waaye ku la tontu ci xam-xam, ku la tooñ ci xam-xam nga di ko tontu ci doole, du ngeen mën a def. Moo tax ndaw ñi, maa ngi leen di féliciter bu baax, ndax xam naa ne dégg ngeen message am. Coono bi ngay sonn nag, damay wax ne coono ndono kenn du ci yërëm nit, ndax cër bu la dabee teraanga la, waaye bu la magee cër la, te cër bi daf la mag, ndax Serigne Touba, li yonent bi sonn sonn, Serigne Touba du ñu nangu ku ko gën a sonn. Ndax ba mu demee ba xam ne Yàlla mi ko bind jox na ko xol, jox na ko yaram, mu def ci xol bi yéene joo xam ne yaram wi àttanatu ko, Ba mu naan qalbi lahu fi itaabil jismi takraaru li annahu lil huda wa nur jaraaru, ma nga naan yalumu jismiya daaban fil julusi bila ilmin wala amalin wa nafsu qaraar. Loolu moo la sonal. Nee na yaram wi, xol bi mi ngi yedd yàpp yaram wi, naa ko jógal, mënatoo toog te du da ngay liggéey ci xam-xam. Mënatoo toog ndax mënatoo bañ a jóg ci liggéey, waaye mënatoo toog ndax mënatoo ñàkk a jóg ci daawa, ci tasaare woote Yàlla. Ñett yooyu moo la sonal, te ki la ko teg mooy sa maam, keneen tegulu ko. Waaye li ci gën a yéeme nag, am nañ ci yaakaar, ndax Maulana Cheikh Mouhamadou Mourtada fa am benn quartier bu mag ci Dakar di tabax seen juma. Ñu ne nañu seet ku gën a sonn ci lislaam mu tegal ñu ko. Réunion ñu ko 3 fan, mënuñoo jàpp kenn. Seen dernière réunion, dañu ne dañu taxaw ba yàgg rek, benn waay génn ci mbedd di ñëw. Ñu ne waa jee ñëw, bu ñëwee nañ ko laaj ba xam moom la muy wax. Mu ne lan ngeen may laaj? Ñu ne ko dañoo bëgg a teg xeer wi te bëgg xam kan moo gën a sonn ci lislaam mu tegal nu ko. Mu ne man de sëñ Mourtada laa jàpp. Ñu ne ko d'accord nañ ci. Kon kooku coono ndono la. Beneen bi ci topp, ànd nañu dem Europe bu yàggul rek. Këru diine yi yëpp dañuy daje fu mu mën a dem. Bu waxtaanee ba noppi, benn nit bu bokk ci gàlle Cheikh, njabootu Cheikh Omarul Fouti, bi ñu ko joxee kàddu daf ne Serigne Mame Mor, nun ñëpp d'accord nañ ne ñuy wooteel Yàlla ci àdduna bi, yow la ci sa tur gën a yëkkatiku. Amu ci kenn koo xam ne Sénégal xam na ko, Europe am na ko, Asie am na ko, Amérique xam na ko, monde bi yëpp xam nañ ko. Ma ne loolu amul ci nun ñiy wooteel Yàlla ñëpp. D'accord nañ ne yow la Yàlla tànn nga gën a siiw ci woote bi, waaye nangul nañ ko ndax foo dem sunu sàgga. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Di nuyu madame la présidente du conseil départemental, di nuyu monsieur Gana Mbaye, maire de la commune de Bambey. Ñu fiy jël kàddu, sëñ bi, ci turu sa xarit, sa taalibe, di le ministre Mor Ngom, nga xam ne dafa amoon yéene teew fii, waaye Yàlla dogal mu nekk bitim réew. Mu digaloon ñu ne nañ fi ñëw nuyu la, sargal la, bokk ak yow bés bi, waaye tamit tàllal la suñuy loxo pour nga ñaanal son excellence le président de la république Macky Sall, ñaanal réew mi, ñaanal taalibe yi, ba yéene bi nga xam ne moom la président am ak gouvernement am, buur Yàlla yeggale ko ci barkeb Serigne Touba, ci barkeb Cheikh Mourtada. Waaye tamit kàddooy cant ak ngërëm yoo xam ne daf koy jëmale ci yow, ci sa taxawaay ci njaboot gi, ci sa taxawaay ci diine ji, ci sa taxawaay ci yoonu murit. Li nga xam ne moom la askan am te muy assurer ëllëgam, muy ndaw ñi, loolu ngay defar. Kon kenn amul sa fay, Mbàkke, yal na la Yàlla fay. Muy mel ni da nga nekk visionnaire, maanaam da ngay anticiper ci li nga xam ne mooy jafe-jafe askan wi, ndax taxawaay bi nga am ci ndaw ñi, bu ko ñépp amoon ci seeni ndaw, ndaw yooyu dara du leen fëkk ba di leen yóbbu ba ñuy wax terrorisme. Kon sëñ bi, da nga anticiper, yal na la Yàlla fay. Li ci des xëy na kon ci ñun taalibe yi lay doon, ñu am ràññee, am pas-pas, xool fi nga xam ne moom la sëriñ bi joxoñ ñu jëm foofu. Ndax nag bu nu amul ràññee, boo ñu amul pas-pas bi, fëkk mën nañu yóbbaale. Li nga xam ne tey mooy terrorisme, Sëñ bi, ñu ngi lay ñaan Yàlla bu mu yegg ci Sénégal. Fa mu nekk sax, Yàlla na fa jóge, ba li nga xam ne mooy jàmm sax dàkk ci réew mi, ndax jàmm ci la lépp xaj. Kon ñu ngi lay ñaan nga ñaan ci barkeb guddi gi, ci barkeb borom guddi gi, ci barkeb Cheikh Mourtada Mbacké, li nga xam ne moom la président naal jëmale ko ci Sénégal, waaye tamit jëmale ko surtout ci yoonu murit, pour Yàlla yeggale ko. Ndax président yéeneem la am, pas-pasam la am, waaye barke ba ci seen ñaan lay jóge, sottal ba ci Yàlla la nekk, te juboo ngeen ak Yàlla. Damay faral di koy wax, yoon bi nga xam ne mooy jóge Thiès dem Touba, ñu di koy wax Ila Touba, mu am sax ñu koy faral di ŋàññi na économiquement c'est pas viable, maanaam amul rentabilité économique, amul njariñ. Man toujours dama leen di tontu, ma ne waaye yoon boo xam ne dafay lëkkale ñaari dëkk yi nga xam ne économiquement, muy Dakar ak Touba, ñoo ëpp doole ci Sénégal, autoroute bu leen relier, si c'est pas viable économiquement, ban autoroute mooy viable économiquement? Kon sëñ bi, ñaan ci buur Yàlla def ci tawféex, mu yegg ak jàmm ak salaam, murit yi di ko jariñoo. Kon du ma guddal, foofu la ñuy tënk. Monsieur le ministre Mor amoon na yéene ñëw, moo tax ba mu mënul ñëw, mu boole ñu ak délégation bi nga xam ne moom la àndal. Su ma limee damay juum, pour ñu ñëw indi la cantam, indi la ngërëmam, indi la ziyaaram, waaye tàllal tamit, tàllal la suñu loxo nga ñaanal Son Excellence le président de la République Macky Sall, ñaanal réew mi ba Yàlla def fi xéwal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bambey di soxna Aïda Mbodj, xaj na donc mu mujjee suma kilifa, ndax si làmmiñam laay waxee, mu di Gana Mbaye, di nekk maire de la commune de Bambey. Bu jëlul kàddu tey ji, yaramam moo ko sutante, moo tax mu ni ma: "Xalifa, jëlul ma kàddu, nga ziaral ma sëriñ bi, waxtaan ak moom, ñaan ko mu ñaanal si lu ñu def, Yàlla def ci ndam ak barke." Xam naa nag suma làmmiñ ak du mën a yegg fa mu bosam yegg, ndax jàngalekat la, mën na wax, xam na lu ñuy waxee, xam nañ koy tegee. Te xam naa ni kat boo waxee topp si ñoom cër sëñ Diallo ñu wax ba pare, beneen wax boo wax rek gëwuma mu toll fële. Wante nag xam naa ne bu ngeen jëlee seen laa biir, xoole seen dégg, seen ni seen dënn, seen xol, lii may wax dangeen ko mën a rafetal, xam ne rek di bisu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ni sa maam ju baax ji, maam Xaadim Rasul Mbakke, moo ko bàkk, di ko bàkk, di ko bàkk ba lu mu am mu am ko ci. Te ñun waa Bambey yi ñu am ci nu ñu ci am ni mooy di su sa bàyyi bu baax ba, suñu maam ju baax jooju, Cheikh Mourtada Mbacké, ñëw sant Bambey, defar Bambey, def fi kër gii nga xam ne ku jëw fi ngay jullee. Donc kii moo defar Bambey. Liggéey bi mu doon liggéey nag, nga xam ni doomu Bambey yépp la ko ubbil, ndax moom si boppam, ni ñu ko waxee, mënoon na ko def ci dooleem, mënoon na ko def si ay mbiram, wante nag yaatu gu mu yaatu, laabir gu mu laabir waa Bambey, moo tax mu defar ko ak waa Bambey yépp. Ba tax na kon Bambey dana defaru, ndax sëñ bi moo fi sàcc li mu fi commencé, moo di kër Yàlla, di kër Yàlla ku commencé, dëkk yëpp dana leer, dana defaru. Ñun ne bu ñu fi ñëwee tey jii nekk maire de Bambey si turu Gana Mbaye, danañ fi ñëw ñaan la daal sëñ bi, dëkk bii fi ñu toll, Yàlla jaarale ko suñu loxo, ci ndimbalu gi nga xam ne mooy suñu mag, di suñu kilifa, di suñu leader, di soxna Aïda Mbodj, dénk ñu, ndax wóolu ko, wóolu gom wóolu ba Gana. Ñu ngi lay ñaan sëñ bi, dëkk bi kat xam nañ dañu dana baax, wante daal bu ñu sañoon at yi ñu fi ne mu leer bëgg a leer ba xam ne daal xam ni defar nañ dara. Loolu ñu ngi koy sàkku si yow. Di ziyaare waat ñëpp si guddi gi, ndax guddi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, liñ fa roy moo di lii rek ñu mën a màggale Mbàkke. Yéen a xam lii, yéen a ko moom, naam jullit yëpp ko moom nag, wante nag fii lañu yaakaar. Ba tax na ku ñëwul fii si suufu tànt bi rek, yaakaar nga ni daal sa màggal des na. Kon daal si barke guddi gi, si sa barke maam ju baax jooju, ci lii ngay def, ci Yàlla na jëm kanam, ci kanam lay jëm. Ñu ngi lay ñaan nga dolli ñu ñaan. Ñun nag bu ñu ñaan la suñu bopp, du ñu mën a ñàkk na ñàkk ñaan, du ñu mën a ñàkk ñaan lul suñu kilifa di soxna Aïda, ndax moom kat lépp ginnaaw Yàlla si loxoom la ko jaarale, mu yaatal ñu, tette ñu, tagal ñu, di ñu jàngal yoon. Yoon mi jàngal nag muy njub ak liggéey.
Ah, topp Yàlla aussi ñu jël ko si moom, dañ ko jéem a sargal, ñaan ko nga yokk ko, ndax boo ko yokk ñun ñëpp yokk Mbàkke, boo ko yokk dëkk bi yokk, ndaxte moom kat Bambey donc li tëru te ñu itam Bambey rek lañu am.
Waaye maa ngi jéggulu kàddu yi bu baax a baax, Mbàkke. Kàddu yi nag dama bëggoon nga may ma bala ma ko yëkkati ma nuyu monsieur le préfet, sant ko, ndax ni ma koy waxee fii, ku fi ñëw rek man maa la war a teeru, man maa waroon na laxasaayu ànd ak waa daayira bi, te maa ngi leen ciy gërëm, ndax li ngeen di def man ngeen koy defal. Di nuyu monsieur le maire représenté monsieur Mor Ngom, ñu ngi koy dalal moom tam. Di nuyu monsieur le maire de Bambey ak son cabinet ak bureau, di nuyu ñi ma àndal ñëpp, waaye di nuyu di ziar sama sëriñ soxna Mambar Mbàkke, te xam ni du loolu laa waxoon, ndax bi ma jógee Italie daf ma woo, ma daal di sol xartum, daal defi fi taalibe nag. Ñu ni ma waa doo sol, man leen dama xamul lu ma soxna si liggéeyloo, te ñun murit bu la sa sëriñ wooyee da ngay sol xartum, sol daal di carax ba xam lu ñu lay liggéeyloo. Ni ko lu audience yi tar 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 dootuma fi gëj, mais li ma waxoon mënuma koo tenir ndax bàyyiwuñ ma ci sama sago. Kon nag Mbàkke, maa ngi jéggalu di la siyaare bu baax a baax. Sëriñ bi di sant Yàlla bu baax. Tey nag Mbàkke, man dootuma wax ci yow, ndax duma wax lu nit ñi waxul ak lu nit ñi xamul. Ndax suñuy wax exemple taalibe, dama leen di wax ne leen ñun sunu taalibe fi ñu koy jëlee soriwul, ndax yore sa kilifa muy sa sëriñ di sa sag, te waxtu wu nekk mu won la nan la ñuy defee ak taalibe, waxtu wu nekk mu won la nan la ñuy doxale, waxtu wu nekk mu tegtal la ci àddina fi nga xam ne moom nga war a jaar ba defar sa taalibe, defar sa jikko, ak nan la ñuy defaree nit, ak li ngay investir ci éducation, di ko investir ci nit ñi, di ko investir ci développement, di former nit ñi. Te loolu defaloo ko kenn lu dul ñun compétence yi nga xam ne dañ ñu ko transféré ñun collectivité yi, mission régalienne yi nga xam ne moo war a nekk ci état yi, nga jël ko ngardaajoo ko te kenn fekku la ci. Loolu junj la boo xam ne ëpp na sax junj, tegtal la. Te ku yaakaar ne bokkoo ci it ci nga, ndaxte yaa ngi liggéey liggéey boo xam ne ñeneen a ko waroon a liggéey. Ndax lii ngay def muy ci Bambey, muy ci Touba, muy ci feneen, mais état moo ko war a def ak ñun ñuy collectivité yi. Sëriñ, man bëgguma ku ma gërëm ci lu ko yu ma joxe, loolu du dara. Loolu man buñ koy wax sax damay am kersa, ndax man li ma yoreel Sëriñ Mourtala dafa ëpp loolu. Ndax man xaw ma ku mu dimbalewul, waaye man dimbale na ma. Te jàmbaar amu fi nag, ku ñu dimbale rek a fi ne. Man nag man dañ maa dimbale, man dañ maa dimbale. Ki ma dimbale ma jàkkaarloog moom, àddina jàkkaarloog moom, ñëpp xam ne dimbale na ma. Àddina yépp xam na ne man Cheikh Mourtala moom ma dimbale. Kon loolu su fekkee ne dafa bàyyi sëñ Mamor mii, sëñ Mamor desewu ko puso bi réer. Lu fi sëriñ bi bàyyi woon moderniser na ko, yokk na ko. Nanguwul a revendiquer dara, nanguwul a bopp bone boppam ci dara, nanguwul a wooteel boppam dara. Waaye ku nekk xam na ni cin bokkul safin. Am na nu mu ko defaree, c'est-à-dire touche am la ci def, touche am la ci def ci rigueur am ci ni muy liggéey, touche am la ci def ci façon bi muy liggéey, c'est-à-dire ni muy doxale. Loolu bëgguma ci sax wax, parce que ci bëccëg nee naa ko kër gi soo ma ne woon génn ko jox ko gone yi ñu dëkk ci, barke Xaadimu Rasuul, wóor na Yàlla damay dellu ca néeg bee ma tabaxoon ci sama kër ndey. Tabax naa néeg bàyyi fa te mën naa faa nekk. Ba may nekkee école normale laa ko tabaxoon. Ba may nekk ministre ci kër googu la ma fekk, mën naa faa demaat. Donc buñ ko soxlaa damay génn fii dem kër aji Aminta fee dellu fa, ndax man sëriñ bi du sant kenn dara. Boo gisee ma fonk sëriñ jigéen mii, mais sëriñ man moo may wax lu sëriñ bi soxla. Moo tax ma fonk sëriñ, yemalewu ma koog dara fi mu nekk. Wax naa ko Alpha Touré, dama ko ne yaag sëriñ li ngeen may dimbalee mooy au moins ma mën a am tegtal ci ni sëriñ bi soxla na lii, parce que moom dafay jàmbure ci nit te.
Te nit boo ko jabootee wala nga bëgg koo dimbali ci suñu yoon wii ñu choisir, muy yooni murit, nga xam ne loo ci liggéey rek lañ lay fay, doo ko jàmburu sëriñ bi. Danga koy sant muy liggéey di jariñu. Waaw, parce que man loolu laa gëm. Parce que man gëm naa ne li maam Cheikh Ibra Fall ni woon, maa ngi nekk ba Yàlla fay wax bàyyi jëf, man loo ci loolu rek laa nekk, te loolu laa gëm tam. Te itam jëf moom, ku ko fay Yàlla fay ko, ku ko fayul Yàlla fay ko, surtout nag boo ko dee def ak plaisir. Te man lu ma liggéey mu jëm ci kër Cheikh Mourtala rek, plaisir laa ciy def. Mais man sëriñ bi tey dama ne woon dootuma wax ci loolu, ndax man dama ànd ak yow ca Italie. Te sëriñ bi ku ànd ak yow Italie, parce que man miir naa Amérique, ndax amoon naa fa bureau. Bi UNICEF waree am conseil d'administration, Afrique war ko occuper, Sénégal lañ ko jox, ma nekk ministre développement social, nekk naa 3 ans président conseil d'administration UNICEF, am bureau Nations Unies, monsieur le ministre Ndiaye. Donc booba Paul Badji moo fa nekk ci représentation bi. Donc miin naa États-Unis, miinuma Italie. Mais Italie lu fa Cheikh Mourtala defoon sampoon yokk nga ko. Te man damay bi ma ñëwee damaa soññ sama bopp, soññaat ñi may waxal. Wax naa ko soxna Mambar, parce que taalibe ga nga xam ni nekk na Italie te gisuñu dara lu leen motiver, austérité la ñu nekk, parce que li leen wër yépp xamuñu luy Serigne Touba wala gisuñu Serigne Touba, amuñu benn stimulation extérieure wala benn motivation, waaye ñooñu gën a farlu de, ñooñu gën a farlu de. Ay taalibe nga fa teg ko, ñooñu dañoo xam kan mooy Serigne Mamor. Ah ñun man bi ma leen xoolee gis naa ni ñun ñu ngi bëgg a sàggan, ndax am dañ koy wax, dañ ne am loo xamul bañ ko am sax a ko gën. Te am sëriñ bi, ñun ñi nga xam ne ñu ngi Bambey à 30 minutes nga dem Touba, heure bu nekk nga mën a fekk sëriñ bi fu nekk. Te ñee farlu nañ farlu goo xam ni boo demee kër sëriñ Touba ga Pontevico, ba ci tubaab yi, ba ci maire bi nga xam ne moom moo defoon journée bi férié, ak maire ya nga xam ne ñoo fi nekk, bàyyiwuñu sëriñ bi benn yoon, dañ ko dara. Boobu beneen dimension la, parce que man su ma ko xamee nag, su ma ko waxee nag war nañ ma déglu, parce que ànd naa ak chef d'état tukki, ministre laa woon, dama daan tukki ay représentation di ma teeru. Waaye bi ma àndee ak sëñ Mamor, ah ànd na ak sëñ Mamor, ah kooku beneen affaire la. Bi ñu demee Bergamo, yéen waa Bambey wax naa ci seen tur, parce que bi ma demee ñoom dañ ma invité ci turu conseil départemental, parce que nag fii laa leen ko waxoon daaw, ñun sëñ Mamor dafa bokk suñ carte de visite. Ba nga xam ni dëkk yooyu bi ñu demee, biñ leen waxee ni nga xam ne noonu la Bambey demee ci sëñ Mamor, demee ko ci Cheikh Mourtala, dafa bokk suñu carte de visite, bokk ci présentation bi ñu doon présenté Bambey. Wax leen nit ni sëñ Cheikh maa ngi lay nuyu, wax leen nit ni aloom jullikaay gi fi lañ bëggoon a jëkk a def sëñ Touba résidence surveillée, waaye ñu ne dafa jege ay lieutenant, ñu yóbbu ko Diourbel. Donc nu ñuy présenté Bambey xam nañ ko, mais sëñ jëfu sëñ Mamor dafa bokk suñu carte de visite. Ñooñu yaraat ñu ci suñu taalibe, tegaat ñu ci yoon, ñu gisaat sëriñ bi ak fa ñu ko teg. La nga xam ni sëñ Mourtala defoon na ko ci bitim réew, nan la ko sëriñ bi valoriser, nan lañ ko reconsidérer ak taalibe yi, nan la ñu nekkee en symbiose ak sëriñ bi ba jëf jooju ñu dëgëral ko. Ñu ubbi fa ay école di yar doomi famille ya fa nekk, di yar jigéen ñi, di yar xale yi. Maanaam lu sëriñ bi di def fii rek ñoom dupliquer nañ ko foofu. Amul kenn koo xam ni di nga toog wéet wala benn xale boo xam ne acculturé wu na. Waaye man itam ba ma yóbboo kàddu Bambey, wax naa leen ki ñu am ci Bambey muy soxna Mambar Male, wax naa leen ni mu yare kër yi, wax naa leen ni mu defare kër yi, wax naa leen niñ koy sagoo, wax naa leen ni mu tege jigéen ñi ci yoon, wax naa leen li muy dox bu fi sëriñ bi nekkul. Soxna si waa Italie namm nañ la, nee nañ dañu bëgg nga ñëw. Waa Italie sëriñ bi loolu lañ may yóbbante, nee nañ dañu bëgg soxna si ñëw.
Waaw.
Loolu lañ ma yóbbante. Ñoom Nango Sekk ñibbeeguñu, ñu ngi may dégg, wax naa seen yóbbante. Babacar Diouf nee na ma soxna si boo ñu ko waxalul duñ la ko baal, ndax ñun lépp sëñ Maam Mor bëgg nañ ko, waaye nag kër sëñ Fallou ca biir kër sëñ Maam Mor beneen affaire la. Donc la ma leen wax ci sa doxalin, wax leen ko ci sa taxawaay, ñoom it bëggoon nañu bu doon benn cours sax nga ñëw joxe ko ca école ba Bergamo, parce que loolu yéeme na. Donc sëriñ du ay module, du curricula bi, waaye nag nee nañ bëggoon nañoo teg bët soxna si, ndax namm nañ ko, bëgg nañ koo gis, bëgg nañ ko, soxla nañ ko foofu. Donc soxna si yaa ngi ci woon nag Mbàkke. Bi ma ñibbisee nag ma ñëw ak sama pas-pas bu bees, daal ni ko man daal gis naa fee ca Italie loo xam ni ay mode taalibe loo xam ni boo moytuwul ñu def la ko, boo sàgganee rek ñu def la ko, ndax ñee takku nañ. Man nag bu ma toogatee ba mu yàgg, bu ma ñëwul sax boye boo woolu ma takkal takkaayu naa sëñ Maam Mor nag lii sëñ Maam Mor la, waaye ñëw rek matul weer sax gaa yi dugalaat ma ci benn rythme boo xam ne maa ngi koy jéggulu. Kon sëriñ bi boobu fierté la ñu am nag Mbàkke, boole fierté bi ak li ñu xam ci yow yépp, ci li ngay wone ak li nga ñuy teg ci yoon ak li ngay def. Man nag sëriñ du ma wone sëriñ Maam Mor sant ma, man yow moomu laay poñe. Lépp loo xam ne war nañ ko def nañ ko àndandoo def ko, ndax loolu la sëriñ bi mérité, loolu la, loolu mooy yell ci moom, foofu la toll. Omar Diallo wax na ko, am na ci loo xam ne moom du ko wax, ñeneen ñu duñ ko wax, taalibe yi ñoo koy jël en charge, taalibe yi ñoom ñoo koy saytu. Lii ñuy wax muy problème mu terrorisme yooyu, bu Yàlla dogalee mu toog ba mu xam ne war na nekk ci programme ba war na cee dugg, waxuma la Sénégal mais dañ koy éradiquer feneen, maa leen ko wax fii. Te loolu xaw ma ndax ñi mu préoccupé xaw nañ ko, xaw ma ndax xamuñu ko, mais Yàlla moo dogal ci moom mu am dextérité boo xam ne de façon pédagogique mën na wax ba loolu dañ, parce que xam na nam leen koy waxee, xam na fam leen di jaar, parce que ñoom fa ñuy jaar ak ñun fa ñuy jaar bokkul. Ngeen baal ma ak wa salaam.
Ñaan ba léegi mu tegal ñu nuyoo yooyu le ci njobootu maam borom Touba, mu tegal ñu ko it ci loxo kilifa yi fi teew yépp, moo xam kilifa àddina, kilifa diine, kilifa àddina. Di ko ñaan mu tegal ñu ko ci loxo taalibe yi, mu tegal ñu ko it ci loxo dëkkandoo yi. Sëriñ bi, bëgg naa nga may ma ma beral nuyoo kilifa yi mu fi fekk te ñu nekk biir Bambey ak ñi nga xam ne nekkuñu Bambey it. Ma jiital ci madame le président du conseil départemental de Bambey, di ci teg monsieur le maire de la commune de Bambey, teg ci le maire de la commune de Réfane. Nuyu kilifa yi fi teew yépp, kilifa diine, kilifa aada. Sëriñ bi, mag délégation bi ñu lim léegi ñëw nañ fi teew jëmmal kilifa yi nga xam ne ñoom la Yàlla tey teg tey ci bopp réew mi: monsieur le président de la République, monsieur le premier ministre, l'ensemble du gouvernement du Sénégal, ministre de l'Intérieur ak monsieur le préfet du département de Bambey. Kilifa yooyu newoon nañu buñ ñëwee nañ la sargal, ziyaara la, won la ne bés bu tedd bii ñu ngi koy ànd ak yow. Te ñun ñii kat, ñun délégation bi ñëw fii sa keppaar gi ci tànt bi, sawar nañ ci, mbégte lañ ci àndal, ndaxte xam nañ ne buñ ñëwee ngëneel lañ fiy jële, njëriñ lañ fiy jële, tuyaaba lañ fiy jële it. Kon nag sawar nañ ci yónnent bi. Kilifa yi nee nañu buñ ñëwee nañ la ziyaara ci bés bu màgg bii bi nga xam ne moom moo tombe gane àddina yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nee nañu Bés bi ñu ngi koy ànd ak yow di ko màggal, bëgg ci te ñaan Yàlla lépp luñ fi ñaan ci tànt bi, Yàlla na ko Yàlla def. Yàlla wasaare jàmm ci Sénégal, wasaare xéewal yi ci Sénégal, te Sénégal mucc ci lu bari lu ñu ragal. Sëriñ bi, autorité yi ma yebal fii newoon nañ ma bu ma ñëwee naa la wax ni naa la yegge ni sa liggéey bi ngay def muy ci biir Sénégal wala bitim réew, yëg nañ ko, ñi ngi koy rafetlu trop, te pour ñoom liggéey mënul gën a màgg liggéey bi ngay def. Lu tax ma wax loolu? Ndaxte liggéey bi ngay def moom mooy di ommat bokku jullit yi, di ommat taalibe yi, jëmale leen ca la Yàlla bëgg, la Yàlla santaane, di leen ci ñaax te nga jiitu ci. Nga di leen xamloo it li Yàlla aaye, li Yàlla tere, li nga xam ne Yàlla sopp ko, nga di leen ñaax ñu sori ko, bañ cee jaar, bañ koo jëfee. Kon nag liggéey mënul gën a rëy liggéey boobule, ndaxte ñaar yooyu kat ku ko topp di nga fayu, dina baax si yow ci àddina ak àllaaxira. Maanaam perte ba amu ci, gañaa rekk ci am. Beneen bi mooy ñëpp xam nañ ne réew li koy yor gannaaw Yàlla ak yonent bi ak sëriñ su baax si fi ne moom mooy liggéey. Te yaa ngi ciy ñaax jullit yi, yaa ngi ciy ñaax taalibe yi, yaa ngi ciy ñaax askan wi, rawatina ndaw yi. Te liggéey bi, njàngale bi mooy lan? Mooy tabax jikko doomu aadama. Parce que doomu aadama jikko bi bu baaxul rek dara desu fa. Te yow booy jàngale yaa ngi tabax jikko, di def ci nit ñi jikko bu baax, di def ci ñoom ay valeur. Te ñëpp xam nañ ne valeur, ngeen baal ma, tumuranke na fi mu ne nii ci àddina bi ba ci Sénégal bii mi ngi commencé tumuranke. Waaye ñu mel ni yow ñi ngi le ñi ñoom ñooy jéem a xeex feebar boobu, te yéen a ngi ciy am ndam. Kon nag sëriñ bi, kilifa yi nee nañu yëg nañu liggéey bu baax boobu ngay liggéey. Liggéey mënu koo gën a noble. Autorité yi nee nañu bu ma ñëwee fii naa la yeggee li nga xam ne mooy coow li te ñépp di ci muslu. Wax nañ ko fi léegi, ñi ma jiitu ci micro bi wax nañ fi muy mbirum terrorisme. Terrorisme nag, buñ ko waxee mooy ay nit ñoo xam ne islam la ñuy mbubboo, di faagaagal góor, jigéen, bàyyiwuñu kenn. Te islam boobu ñuy mbubboo, bokkul ak islam bi ñu xam ne ñun. Islam bi ñu xam du islam boobu. Kon nag ñoom, am na ku ko fi wax léegi, xale yi buñ ci jógul, bu ñu vigilant wul, dinañ këf seen xel yi. Te loolu nag, ñu jóg ci teel. Ñi mën a mener combat boobu mooy sëriñ si, mooy ñu mel ni sëriñ Mamor Mbàkke ak ay naataangoom, ay sëriñ ni moom. Ñoom ñoo mën di waxtaan ak jeunes yi, fu ñu tase ak ñoom di waxtaan ak ñoom, taalibe yi di waxtaan ak jeunes yi, pour que loolu ñu bañ koo jege, bañ cee dugg, parce que amul mucc. Ba pare ku ci dugg aussi, jàppal ne dugg nga ci loo xam ne bokkul ak diine bi ñu xam ñun. Kon nag autorité yi nee nañu sëriñ bi nga def ci ñaan, Yàlla musal ci Sénégal, musal ci réew yi nga xam ne soriwuñ ñu te ña ngi ko fay dégg, musal umma islamique bi yépp, ba loolu ni ko madame le président waxee sànq, ñu éradiquer ko ba dootuñu ko dégg fenn. Kon nag sëriñ bi, autorité nee nañu combat yooyu yéen lañ ci yaakaar, particulièrement yow sëriñ Mamoor Mbàkke. Kon nag ci gàttal lool, kàddu yooyu lañ ma ne woon bu ma ñëwee fii naa ko fi rotal, te di ñaan Yàlla, Yàlla bàyyi la fi lu yàgg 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 yàgg.
Alhamdulilahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi ddin, salawatullahi wasalaamu ala sayyidina Muhammadin abdihi wa rasulih. Mbokki jullit yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ndokkale ci bés bi, di ñaan Yàlla ñu fekkewaat ko ay at yu bare. Ñu ngi tàmbalee nuyoo bi ci kilifa yi, ñu jiite ci Sëriñ Cheikh Tedd. Wax naa ne ni ngeen ko gisee rek, nit ñi bokkoon ak Sëñ Touba, li tax ñu bàyyi seen bokk ga, dañoo xam Yàlla rek te gis Yàlla ci Sëñ Touba. Waaye nit nga bokk ak moom, mu mag la, nga mag ko, ak nu mu mën a demee, soo ko gisee mel ne bokku leen, nga di ko warmaal, kooku Yàlla rek ko jar. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu bu baax. Wax naa sànq ci bëccëg waa kër Demba Thiam ne leen ñoom ñoo tax sëñ Cheikh, ñoom ñii ñoo tax sëñ Mourtala jënd kër fii ci Bambey ci ay, defe naa 1971, yàgg na, wala 12. Te boobu ba tey waxtu wu nekk ci woyefam, ñun ñii tamit muy sunu mag, sunu lépp, waaye teewul daf nuy xoolee jëmmi sëñ Mourtala. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu yokk aw fanam te may ko wér. Di nuyu bu baax it sëñ Mourtala mi nga xam ne moom sëñ Cheikh ay waajuram, te mu wax ci turu daayira Ansaarul Xadim. Waa daayira bi ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant. Daayira Ansaarul Xadim ñu ngi leen di sant bu baax ci taxawaay bi. Wax naa ne keroog ba sëñ Mourtada téléphoné Cheikh Diop mii ne ko na ma woo ca Dakar, dama daan def su ma nee kaay wuyu ko rek damay tiit. Cheikh woo ma fekk may waxtu añ, waaye daanaka añuma. Mu ne ma sëñ bi la soxla ci téléphone. Mu ne ma ci ñoom ni ñuy xoole ak ni ñuy yare rek, nga xam ne ki nga woo mu tiit, nga defe ne da nga ko war a defal nangam rek. Waaye mu ne waaw, ndax da ngeen mën a ñëw ci Bambey ngeen teewal ñu fi, ndax dañ ko bëgg a dem Touba. Mu ne ko ah, ñun koy amuñu lu ñu dig lu ndigal. Mu ne kon nañ ñëw. Kon moo ñu ko digal, ndax luñ def rek dañuy bàyyi ba mu wax ko. Damay wax ne doomi sëñ Touba ak nitu Yàlla, lépp lum la tàmbalil nga bàyyi ko ba mu àggaleel ko boppam, moom ndigalul Yàllaa yem. Boo ko toppee ca yem ca, dolliwoo ca, wàññiwoo ca, njariñ rek nga ciy gis. Waaye su tàmbalee nag nga àggaleel ko wala nga tàmbalil ko, loo ci gis rek sa yëf la. Moo tax bi ma ñëwee tamit daayira bi, wax naa leen ne du ngeen dégg mukk ma annoncé ci rajo bi ne ma damay gàmmoo Bambey. Mënoon naa ko def te kon itam mën naa am mu ëppi loxo, ndax dafa mel ne woote dafa xew. Waaye nag responsabilité la. Damay wax ne boo ko dee def ngir nguur moom dana metti, ndax damay wax ne sëriñ du nguur, wante responsabilité la. Bu dee responsabilité nag, da ngay fexe ba na ngay jàppe ne jombul du am lu ci rëq wala lu ci rëcc. Loolu moo tax bu ma ñëwee dem ma ci def dara, du ma woote, du ma ci xam dara. Yéen ñoom ñoo koy def, taxawu ko. Yàlla na leen Yàlla fay te dëgëral leen. Ginnaaw bu loolu jeexee, ma nuyu kilifa yi fi nekk, di nuyu monsieur le préfet, di la sant bu baax ci wax ji. Di nuyu tamit sunu jigéen madame le président, moom itamit Aïda. Di nuyu monsieur le maire Gana ak maire bi nga xam ne mooy maire commune Réfane ci wax yi nga xam ne wax yi nañ ko fi. Di gërëm bu baax it ñi fi teew ñëpp ak kàddu yi ñu fi jël. Di nuyu Omar Diallo mi nga xam ne moo fi teewal kuréelu ñaari rakk yi, nga xam ne maa ngi moom ñu yàgg di liggéey, muy jàmbaar it nag.
Daana xuloo ba da ngay rus sax. Léeg-léeg daanañ dem ci ay réunion yoo xam ne da ngay mujj sax bëgg a génn, ndax lim gëm lay wax, waaye du tooñ. Loolu it ñu ngi ko ci gërëm bu baax, te lépp it nag du génn Yàlla ak yonent bi ak Sëñ Touba, ndax bu ñu nee Sëñ Touba rek génnul Yàlla, lépp ci Yàlla rek la dellu. Di gërëm kilifa yi fi teew yépp, muy ñi nga xam ne ñoom ñooy ànd ak délégation kilifa yi, ndaxte wax ji ñu fi dégg, lenn lu ci nga nekk rek doy na sëkk ci guddi gi. Guddi gi nag fokk bala ngaa looy mën a wax it fokk nga jiital ko ci, ndax mooy guddi gi nga xam ne mooy guddi wala bés, guddi bés bi nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gane àdduna, ndax suba la guddi li mooy guddi suba. Ñu di ko ko màggalal, muy guddi goo xam ne jullit yépp a ko bokk, nit sax, doomu aadama sax yépp a ko bokk. Sëñ Touba tamit fonkoon ko, Sëñ Mourtala defe ko fii at yooyu ngeen wax. Balaa boobu yéen nga baal ñu, ñu ñaanal mag ñi nga xam ne ñoo fi jiitu woon te Demba Thiam mujj ci, di ko xam ne benn la woon ci, kenn la woon ci pili Sëñ Mourtala, moom itam dem bu yàggul, ak mag ñi nga xam ne yépp ñoo ŋànkoon daayira bi. Buñ ko limee bari nañ, waaye ñëpp dem. Waaye def nañ fi loo xam ne fee ñu nekk xam nañ ne lañ defoon, xanaa dañu suñ sañoon dañuy dellu si dekk bokkaat ci liggéey bi, ndax xam naa ne danañ ca gis loo xam ne dana leen wóor ne loolu ëpp na lañ def. Kon ñoom itam lañ leen jox yàlla na yokk. Ñii fi nekk yor daayira bi itam yàlla na leen fi Yàlla bàyyi, muy ndaw ñi ak mag ñi ak soxna yi. Ñu am mbégte bu baax di nuyu bu baax it ministre Pape Gallo mi nga xam ne ñëw na ak son excellence monsieur le consul El Hadji Ndaw. Ñoom ñi nga xam ne ñi nga nekk fële ci États-Unis d'Amérique ci liggéey bu jafe, ndax day réew moo xam ne réew mu jafe la, ndax réew moo xam ne doo juum, kenn du baal juum, kooku foofu neexul. Kon ku fa nekk liggéey fa ba am fa, ba di fa am ndam, kooku mën ngaa bàyyi xel. Di gërëm it daayira Ansar Diin, mooy ni ngeen ko waxee léegi, te ay ndaw yoo xam ne lim ngeen ko léegi, ay junni lañu, ñoo xam ne ñëpp boroomi xam-xam lañu, wante xam-xam jàng ko def rek xam, waaye dégg moo yombul. Ñoom Yàlla dimbale leen ñuy dégg, moo tax dañuy yaru, moo tax koo ci gis day wane ne xawma dara. Xam-xam, ku koy puukare woo rek bari lewoo ko, ndax ku ko xam rek doo ko doyal, te waxtu wu ne da ngay jàngat jàpp ne xamoo. Kon ni ñu fi yendoo tey di waxtaan ci waxtaan loo xam ne lu am solo la, muy muñ, ñoom itam ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant. Di préfet, ñu ngi lay gërëm nga teewal fi préfet, teeweel fi tamit gouverneur, teewal fi ministre de l'intérieur ba ci président de la république ak premier ministre. Di gërëm soxna Aïda Mbodj, ni ngeen ko waxee moom itam ci taxawaayam, waxtu wu nañu di ko wax. Maa ngi koy tooñ sànq ne ko biñ dajee ci sëñ Abdou Aziz day am na lu mu wax loo xam ne danaa ca delluwaat mu lijjanti ko. Waaye barki démb muy koo xam ne tamit ñu ngi koy gërëm bu baax, ndax lépp lu mu yëg ci ñun rek lam ca mën daf koy def ba def ci loo xam ne duñ ko foog. Te saa boo ko gisee itam muy wax ci sëñ Mourtada loo xam ne wax naa ko sànq ne ko am na ñum defal lu ëpp lim la defal te dootoo leen dégg. Di nuyu tamit kilifa yi yëpp. Pape Diouf ñëw na fi moom itam, ñu ngi koy gërëm bu baax, ndax mi ngi fiy ñëw di indi ay teraanga. Di loo xam ne tamit ñu ngi koy ci sant bu baax. Dëkk bi itam, mboolem gox yi nga xam ne ñoo wër dëkk bi tey kenn desul. Saa bu gàmmu jotee ci la day mel ne saa bu ñëwee rek da ngay gis loo xam ne lay mel ne la nga gisoon daaw sax gis da nga daf koy doubler ci xër, ci seen pas-pas. Li ma ciy gën a yéemu mooy li may wax rek toujours léeg-léeg, Nit koo xam ne danga ko yéen a dëkk lu jege 30 at wala mu ëpp ko wala mu jege bëgg a jege 40 at, nga gis taxawaayam, te saa boo ko gisee bu lay nuyu, bala nga ko xool sax mu wax la santam, nga xam ne jàpp na ne xamoo ko. Te am na sunu mbokk yoo xam ne boo leen nuyoo benn yoon, ñaari yoon, ñett képp, boo leen yeexee wax sa sant sax ñu ne kii day faalewul kenn, dafa xamul kenn. Waaye ñoom boo leen gisee dañuy yàkkamti wax la sax, donte da nga leen xam, bala nga leen ko wax sax ñu xam ko, nga xam ne kooku woon xoolul ci yow lu dul lu baax rek. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, muy gox bi, dëkk yépp fi ñëw indi seeni xéewal, lu ne dara manqué wu fi, te loolu lépp ñu ngi ko def ngir bëgg jëmmi bés bi ak borom bés bi. Di gërëm bu baax it Mourtala Diop mii, xëy na sax loolu du ko soxla, waaye waaw góor seede baax na ci lool, ndax waajuram dafa àndoon ak sëñ Mourtala ba mu yàgg lool, muy ndaw. Ba sëñ Mourtala demee tamit, moom mii mu taxaw tànk yooyu, fu ñu nekk mu nekk fa, soxlawul ku ko tudd, te lépp loo xam ne xam na ne sunu bëgg la, mu jiitu ca. Di sant bu baax ñépp ñi nga xam ne waa dëkk bi, rawatina ñi nga xam ne ñoo fi jàng kaamil yi. Tey jàng nañu, indi lañu liste 28 kaamil, nga xam ne loolu rek yor na àdduna. Ñu ko di ko def ngir màggale ko bis bi. Ñoom itam ñu ngi leen di sant, di mag ñoo xam ne am na ci mag ñoo xam ne dem nañu, waaye ñoom itam fañ nekk yàlla na leen fa xéewal googu fekk, muy xéewalu ko alxuraan. Ñi fi des tamit te nekk ci liggéey boobu sëñ Mourtala santoon leen ko, ñoom itam yàlla na leen fi yàlla bàyyi. Di xam ne li itam ne ni ngeen ko waxee, bis bi bis bu màgg la, mooy bis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee. Yonent bi nit la, yàlla moo ko bind, waaye lam ko bind ak li mu indi moo tax ñu di ko tudd ak di ko wormaal, ndax dafay loo xam ne mooy sunu njëriñ ci àdduna ak alaaxira. Kooku nag ki ko yàlla jaaraleel yi du yëmut ak dara, yàlla it yëmale ko woon ak dara. Yàlla nee na moo ko indi, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, moo koy gàdde itam, moo koy téye, moo koy téye boobu nag lépp a ngi ci biir. Fu ne jaar nañ ko fa. Ku bëgg am sa yëfi bopp, bu la neexee nga jaar ko ci alxuraan, seet nam la neexee nga waxee ko na. Loolu tax na ba lislaam booy dee gëstu sax di jàngat, léeg-léeg nga dem a dem ba boo dul woon ak sunu kilifa yu baax yii, mën ngaa dem a dem ba jaxasoo sax, ndax lu ne ngay gis, lu ne ngay dégg. Loolu tamit waaye yàlla dimbale na ci mag ñu baax, sëñ Tuubaa bokk ci, fekk fi ay mag ñu baax, mu ñu remplacer fi yonent yi, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ci mujj, waaye mu bàyyi fi loo xam ne moom la ko yàlla jox, ne ko jox ko doomu aadama. Ba mu demee tamit loolu mu bàyyeekook nit, mu bàyyeekook nit, am ñeneen ñoo xam ne ñoo gën a placé pour mën ko wane, ndax booy wane dara, boo dee yëkkati dara, nit ñi seen leen, da ngay sut loola. Waaye boo suufee bëgg a wane dara, ña la sut doo leen ko, duñ ko gis. Kon loolu ñim jox ginnaaw yonent bi yépp, kenn ku ci nekk boo ko jàngatee xam ne lañ ko jox bu ko yëkkatee ñëpp dana ko gis, ndax la fi yonent bi indi woon rek la ñuy yëkkati. Ñu junj ci nag loo xam ne xëy na waxtu wi guddi na te sonn ngeen, wante mooy li nga wax léegi, monsieur le préfet, mooy terrorisme. Nga xam ne baat bi xëy na bu dee ci baatu arab sax da nga dul mën a xam fan la jóge ak lu ko indi. Am na sax ci arab, am na saxit ci alxuraan, wante fi mu toll léegi nga xam ne buñ ko waxee dañ naan jullit la, loolu mooy indi jafe-jafe bi. Loolu nag lu mat a bàyyi xel la, wante problème bi mu am mooy xikma kenn wootewu ci. Mawisa itam du xasana ba la ñuy woote, maanaam waaraate bu rafet sax booy waar da nga wax defal lii, defal laa, defal la. Mujaadala bi nag billati hiya ahsan amul, boo dee wax ak ni sax da nga koy gëdd, mooy li xew léegi. Kon dafa mel ne baat bu loolu lañ ci doon jàng nun dañ ko fekk fii ñu defe ko xikma, mag ñi defe ko loolu. Woote ci yàlla, woote woo xam ne bu lañ ca woo da nga dem ba dugal la ci biir te doo yëg ne dugg nga ci biir. Man ngaa dem ba dugg ci biir ba soobu ca Ba xóote sax te doo ko yëg. Ñooñu ñoo xam ne ñuy woote jëme ci Yàlla, waaye taxawu nit ci sikki moom, taxawu ko tem yéefar nga lu ne nga dugal ko ca, xas ko ba noppi, te Yàlla waxoon ne la forcé wu ma kenn ci diine. Loolu moo tax ñu ne 2005 nañ jéem xale yi ñu bàyyi leen ñu toog. Waxoon naa ko ne nañ ñun moo ñu tax ñu créer université, ndax bañoon ñu génnati, ndax li ñuy wax salafi yi Arabie Saoudite la jógee. Moo tax monsieur le préfet na ngeen tey naar du mbokk, te mën nañ noo dugal ci loo xam ne bu leen neexee génn ci jamono jaay naar. Buñ ko waxee, waxuñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waxuñu nit ñu baax ñi di wali yi di sorofa yi, déedéet. Naar bañ koy tàmbalee ca Imrool xay si ñoom nga xam ne ay naar rek la ñu damu wax ay woy ci jigéen, wax wax ju ñaaw, xeex, violence, loolu lañ xam mooy seen culture. Imrool xay si ku xam la ci wàllu càggante, waaye doomu buur la woon. Bi ko bàyyi bi génnee ndax caaxaan yu bare, dafa dem topp àll bi di foofu moo koy moroomam. Bañ reyee baay bi nag, fekk ko ci diggante, mu ne dina fayu, waaye bala moo fayu nag bis boobu moom nañ ko bàyyi mu yendoo naan sàngaram. Ba muy wër nag di wër ku ko dimbale, dafa dem ci Xaysar ci wàllu Rome yi. Li ma bëgg a wax mooy tax may wax. Ba mu demee di fa wuta walluñu, kooku waajal ko ba bëgg ko wallu. Ginnaaw bi conseiller ne ko bu ci dugg, naar dañuy war, boo leen dimbalee ci xeex ba ñu gañe ba ëllëgee yow la ñu songaat. Na ngeen bàyyi xel loolu. Salafiste yi ñun ba ñuy créer université ñi ngi fii, bari nañ fi lool, te lu tuuti loolu ñuy xeeb mooy law, te Arabie Saoudite la jóge, te xaalis yi nu am ay alali milliards milliards dollars la, te mi ngi ak ñoom, te lu ne lañ ci àttan, te dara gënu leen a yitteel lu doo suufi yi mooy ci tariixa yi. Te tariixa yi nga xam ne moom la fi sëriñ su baax si def mooy jàmmi lislaam. Bu seen pexe jógee danañ ci dugal ku ne am bunt nag dugg la, bu ko defee lañ bëggoon ñu faj ko. Am na ay xale yu ndaw yu ñuy détourné di leen dugal ci école ñuy jàng, ñu ngi laver seen cerveau. Boo gisee ñun ñu dañ cee xam dara. Sàmmkatu mbott mooy xam bii soox. Dañu daan am nañu étudiants yoo xam ne fii lañ leen jàngale, ñu bañ am seen bac, ñu yar leen, teg leen ci yoon, ñu xëy dem fenn foofu, génn dem. Biñ ñëwee dañoo contre lépp. Am nañ ñoo xam ne jumaay Tuubaa nee nañ sax bu ko fa jëlee ab yéefar nga naka noonu Tiwaawoon ak kër sëñ si. Ñooñu ñu ngi ci réew mi te foofu la ñu jógee. Te am na Sénégal dañuy toll foo xam ne lu leen nit woo boo dëgëree gis ngeen ko, xam ngeen ci dara. Léeg-léeg nga gis koy woote goo xam ne am pecc sax lay woote, mais day am ay nitam yu koy topp gëm ko lool, te ku ne xam na ne am pecc mënta baax. La ca desit mooy nun ñii nga xam ne nun nooy nun ngeen di tudde ay sëriñ, te may wax ne sëriñ du pouvoir mais responsabilité la. Mais nun buñ ko jàppee pouvoir day dem ba yéen ñii nga xam ne yéen nuy topp di toog ci suuf, bu boobaa dootu leen lu leen wëlbati day yomb lool. Ka leen di mën a wax ne leen lii fee la nekkatul foofu ndax li ma gis nangam la, te nga xool gisoo loo xam, bu boobaa luñ mën nañ laa wëlbati ci lu bari. Te xale yi ñu ngi leen di wëlbati. Dëkk boo dem ci këri diine yi am na école yu ndaw yoo xam ne ñu nga ci biir di liggéey, te liggéey boobu bu leen ko xeeb. Fépp fu ngeen gis tey lii am fa, bañ koy dala liggéey ñëpp dañ koo xeeboon. Te ñii di wax tey di bëgg a rey nit ñee ki wax di nu bëgg a dugal ci lu ne ñoom la. Te buñ demee ba dugal nu ci loo xam ne xamuñu ko it, bu boobaa ñoom dara nekkalu leen ci. Dem nañ ba bëgg ci génn. Tur yi ngeen di gis lu ne ñu di ko tudde, benn tur bi rek la. Te li gën a garaaw mooy boo demee tey Arabie Makka, jëmmi barab yi jeexeet yi fa yonte sallallahu alayhi wasallam amoon yëpp dañ ko banaliser. Barab yi fa mu juddoo woon dañ koo sakk ni du nit du fa war a ziyaare. Boo demee armeel ya dañ ko maasale ne nit du ko lépp. Ñooñu fii ci Touba ak yooyu am na ñu fi nekk tey, nee nañu sax Touba kenn jumaa ja wari su fa julli, dem Tiwaawan wax ko fa, dem nangam wax ko fa. Ñooñu nag lu ñu leen mën a wax, xam leen seen bopp, bu leen kenn dugal ci lu ngeen xamul. Àdduna jaroo ko. Te fii nu toll nun noo sona Sénégal, li am ci soufisme ci Sénégal amul ci Afrique yëpp. Mali gii ngeen di dégg lee am fa, matuñu fa 20% tarixa yi, maanaam soufisme matu fa 20% wala ci la toll. Fii rek la amee ay 90%. Moo tax lii nu am nu am ko.
Ndax mag ñi nu yar teg nu ci yoon mooy iman, ihsan, l'islam. Loolu mooy slogan bu diine. Gëm, topp ko ba noppi di def lu baax. Loolu la lislaam xam. Wante la ca des nag ni nu, ndax mënoo gëm ne kuy ne da ngay xeexal lislaam, fekk jàkk nga taal leen, fekk koo xam ne ma nga ca restaurant jotuwut ak yow dara, mais kuy xeex kay demal ca militaire yi. Waaye xeex tegg militaire koo xam ne yoonam nekku ci, nga dem rey ko ne lislaam ngay xeexal, kooku ku ne xam ne noonu lislaam la. Li ñuy wax du léegi, dawla islamique du léegi de, bañ ko xalaatee yàgg na. Te liñ bëgg mooy jël àdduna moom ko, te wóor na leen ne àdduna boobu mënuñu ko moom, parce que réewi tubaab yi mënuñu leen a not. Kon nun ñii rek nooy doon noo ci xalaat de, noo ci xalaat sonne. Bu ko defee nag, yéen monsieur le préfet, yéen état, nun ñii ñëpp ay état lañu. Kenn ku ci nekk na bàyyi xel ne état du benn nit boo xam ne mooy président de la République wala préfet rek. Ñooñu ñoo ca nekk ci kaw di xool. Waaye nun nag noo war a jël suñu responsabilité di bàyyi xel kenn bañ noo dugal ci luñ xamul. Te l'islam, ndax maa ngi am sama benn xarit boo xam ne daf ma ne dafa nekk fii ci Sénégal ci benn ambassade, ne day màggal si, ñu ne ko bul dem foofu, ay yéefar lañu. Ambassade, ngeen baal ma yéen, ambassadeur bu ñemee taxaw fii naan ay yéefar lañu, du ñu yéefar. Xam nga ne ñooñu nga xam ne xamul, du xam sax, mën naa am sax moom boo demee xamul ci diine lu bari. Ñiy contre diine nga xam ne koo ci laaxoñ fàtteex du ko xam nu mu koy taree, nga dikk ni mu ne day xeexal lislaam ak ay yéefar lañu. Yooyu buñ ko xeeb. Ñi ngi liggéey liggéey boo xam ne te ci gone lañ koy def, te loola bu lawee danañ dem ba la ñu bëgg danañ sonal ñëpp. Buñ ci boolee nag nun nag far nu itam duñ wale exemple ci lañ ko war a bëgg oto bu rafet, bëgg kër gu rafet, bëgg lu ne lu rafet, te xalaatoo diine, jàngoo sax diine, di law lawee ci kër, di nekk nitu diine goo xam ne xamoo ci diine dara, wax rek ak fétal, loolu du tax dara sotti. Kon nañu bàyyi xel, nañu jàngal xale yi ñu xam diine, te li fi mag ñi ba def ko fi, ndax lislaam ku ne xam na ne ba mu jógee Espagne ci 1492, nga xam ne booba jàppoon nañ ne Europe nañ ko génne, nañ fa génne lislaam génnin wu ñaaw boobu. Mais ñëw na Afrique, mais mag ñi li fa jiitu woon, la tàmbalee ci la jiitu Cheikh Omar ñoom ba ci ay 1300, 1400, 1500, 1600, loolu ay amoon yoon. Li ko téye fii du ay caaxaan, parce que defoon nañ ne bu ñëwee fii dañuy maasale rek mu dem. Kon liñ ci am, nit koo xam ne nit fu mu gis nit jàpp ci moom Yàlla, xoole ko Yàlla, mais kooku du caaxaan. Gëm du caaxaan. Lii nuy def du ak ñàkk fayda. Fii ma toog mi, bu fi ku ma mag ñi woon wala keneen, ma sukk ci suuf, préfet jóg. Kon ñun Yàlla la ñuy xool ci luñ jàpp ne ma nga ca. Ku egg foofu nag, ka la ci bëgg a dugal ci leneen, nga xam ne loo gis ne Yàlla newu fa, xam nga kooku kon xamul Yàlla. Waaw, ku xam Yàlla doo defee noonu. Loolu moo tax may wax ne mbokki sëñ Touba yi ñu ma naw lañu. Waaw, ñi bokk ak sëñ Touba Mbàkke ji ba noppi wëlbati ko fàtte seen Mbàkke, man lu yéemu ci man la, ndax damaa xam ne jamono yañ fi nekk ay bokkam bokk ak moom, rawatina surtout nag ñi bokk ak moom Maam Mor Anta Sali, ñoom Maam Thierno, gaa yooyu fàtte seen bopp, mais Yàlla ji ñu xam ne ma ngi foofa, loolu moo tax. Te boo gisee sëñ Mourtala di may wax ne toujours li ñuy tudde baatu tajdid du caggi ni nit kuy jóg rek taxaw kaalawu sax sa sikkim. Gis nga, te kat li gën a yéeme mooy ñi ñu daan wax nga xam ñoom mooy salafiste yi. Am na ci ñoo xam ne fi mu ne lañ daan def di jël seen sikkim di ko sëqal, di yor seen tubéy su gàtt, defatuñ ko de. Léegi dañuy soli jiin nit ñëpp doo leen xàmmee. Am na ci ñoo xam ne dañ leen di fay salaire fii ci biir réew mi. Te loolu ñooñu tey lañ bëgg mooy nguur, te façon bi ñu ko bëggee du diine. Kon loolu moo tax ñu bëgg ñuy gis ne kon njàng mi, loolu moo tax sëñ Mourtala li ñuy wax tajdid boobu may wax, bi nga xam ne sëñ Touba bi mu ñëwee fekk fi modèle yoo xam ne xëy na am na tuuti leneen mu soppi ko. Sëñ Mourtala it bu muy wax affaire école Azhar, Azhar xam ngeen ne ko toujours may wax ne du établissement. Moo tax Léeg-léeg sax damay tiit, ndax ba ci université Cheikh Ahmadou Bamba bi nga xam ne ñoom sëriñ, ñoom professeur yaa ngi fi, nga xam ne biñ ko ubbeek léegi mat na 8 at yooyu, am nañ ñu ci génn sax tabax ko fu nekk. Waaye daanaka néew na sax loo dégg, da ngay dégg ñeneen ñuy wax sax ay université yoo xam ne xamuñu sax lu université, wax rek. Azhar lu mat 75 000 et quelques élèves mi ngi ci fii ci Sénégal ak ci biti réew, ay Cameroun ak dëkk yi, mooy doo dégg sax daanaka ñu di ko wax, parce que publicité, kiy liggéey na liggéey rek, waaye tal tal di dugg ci loo xam ne xamoo ca dara. Université ku ko xam, xam ne du lu ñuy lijjanti, du ay bâtiment. Yow sax mosoo dugg université, xamul dugg université taxul nga xam ne ñuy toxale université. Waxuma laa nag yow sax mosoo toog ci bangu école. Bu ko defee nag loolu na kilifa yi di xool, di waxtaan, këri diine yi nañ xoolaat, jël mbir mi, xam ne dañ leen ko liggéeyal. Mag ñi bañ fi nekkee dara umpante wuñ ci woon. Kenn ku ci nekk jël sa moroom teg ko ca kaw, jàpp ne mooy sa lépp, mooy lépp. Waaw, Sëñ Tuubaa bu gis mosaan gis kilifa ku baax ci ñoom day fàtte léppam. Seydi Hadji Malick, mboolem kilifa yooyu, kenn ku ci nekk boo, parce que Yàlla la ñu xam, Yàlla la ñu gis ne luñ ca gis rek, kenn ku ne da ngay jàpp ne xamoo ko sax, sa moroom a ko xam. Waaye boo demee ba defee ne yaay Yàlla sax far, xam nga ne kooku du ko xam Yàlla. Te loolu nag moo bari ci nun. Mu mel ne kon nañu dimbale xale yi, nañu dimbale xale yi, xamal leen diine. Sunu xale yii day ñii may wax nga gis ko ak ñoom ñu sulaa ñoom ñii gis nga leen, kenn koo ci gis ma nga ak diplôme bu mag, waaye doo ko dégg mu wax sax wax jëmale ci xam-xam. Du lu ñuy wane, du lu ñuy puukarewoo. Maa ngi fàttali ko ay 1966 bi may jàng ci gone, nga xam ne génn gu ma sax di jàng ci Sëñ Assane Bousso. Bu bëccëgee da ngay gis mu ñu jóg taxaw ca Gede di jël seen pied di xool pa nga naan lii lan nekk ci la ñuy xam waxtu. Loolu mooy sunna. Buñ demee ba montar sañ nga koo jël xoole ci waxtu, waaye da ngay natt ba xam ne montar bi kat heure bii jot na ko, nga xool bi nga nattee ci charia ak li mu la ko déggale mu tolloog loola. Benn waaye ne pal defee Omar Diallo nga fa woon, defe naa avocat nag, dikk ne ma 5 heures, ma ne ko da ngay jàngi, mënoonoo man ca baaru tribunal ba, man ñu ci min baru jàkka ja nag. Waaw, parce que 5 heures jot na, defe ne minute bu ci tegee rek waxtu yu jot na, waaye defe naa duutu ko fa def. Donc diine dañ koy xam, jàng ko, waaye gëm ko aussi. Kon mu mel ne ñooñu nag seen lépp loolu la. Lu ne ñu ne biddaa la, lu ne kon xanaa ay lu ne kon biddaa dana bari. Biddaa liñ koy tuddee mooy loo dugal ci loo xam ne bokku ci, mais lépp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam maye woon na lool: man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha. Kuy def, ku wax lu def lu baax loo xam ne def nga ko muy lu baax, nee na ku ko def da nga ca am yool, ka ko def sax da nga ca am yool. Kon lu rafet, mag ñi dañ daan xalaat lu rafet, kenn du yokk ci diine dara. Ñii fi nekk nag nga xam ne lu ne ñu ne yéefar la, ku ne ñu ne yéefar la, loolu ñi ngi koy dugal ci xale yi te law na, yaatu na lool. Léegi am nay mbàkke mbàkke sax lu gën a garaaw. Nga xam ne boo gisee li ma doon wax ci affaire extrémisme, extrémisme am na ci point boo xam ne mooy nit ki nga xam ne réaction lay doon léeg-léeg. Maanaam nit ki bokk ci askan dem ba ñëpp tekkiwu ca dara, mu bëgg a feeñ, wëlbati ko ber yëfi boppam, kooku extrémisme dana ko def. Loolu ñu di ko bàyyi xel, buñ xeeb xal mëtt xeeb ci dàgga, ndax koo daan xam ne da nga ko daan gis di ko reetaan ba mujj nga daan modèle la, nga mujj nga di ko boole ci nit ñi. Te loolu sëriñ si ñoo ci gën a am war a gën a taxaw. Waaw, état état la rek, ay nit lañu. Kon état, nun ñëpp état lañu war a doon. Sëriñ si nañu bàyyi xel, nañu yar xale yi, ñoom ci seen bopp it nañu yaru. Xale yi ci ki ko deful na nga jéem a yaru, jéem a xam.